Mbokki téléspectateurs yi, mbokki internet yi, ñoo ngi nii ku ci nekk ci turam ak santam. Tey jii yéen a ngi fii nga xamante ni moom moo di Kajoor Actu, nekk fii nga xamante ni moom moo di Thiès Thiaye, benn dëkk ñaari gaar. Tey ngeen nekk seen émission Compte à rebours, ñu am gan goo xamante ni gan la ci biir gan yi, di jàmbaar, di liggéeykat, di xale bu am jom, nekk fii Thiès, ñu gën koo xam ci Samba Thiaw. Samba Thiaw nag, buñ leen ko waxee, daanaka jarul muy sori, nañ leen bàyyi ci kanam tuuti moom mu wax leen moom mooy kan, ndaxte li ñaan saabu fóot boppam, waaye des fois yenn saa yi mu fóot boppam ngir lan? Ngir bëgg a xëpp. Kon Samba, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama turandoo Samba, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di nuyu sunu mbokk internautes yi ak sunu mbokk téléspectateurs yi, di nuyu waa Thiès, di nuyu waa Fandène ak Ndiobène gi ma jóge. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax ci invitation bi ngeen ma invité tey, ñu fas yéene waxtaan ci lu jëmal Thiès kanam ak Sénégal kanam ak àddina bi kanam. Donc maa ngi ñaan nag lépp luñ ciy wax na doon loo xamante ni dina jëriñ askan wi, incha Allah.
Samba, jërëjëf ci nuyoo bi nga nuyoo, di la wax ni am na solo, ndaxte fii Sénégal dëkku teraanga la, te buñ ko waxee rek nuyoo moo ko waral. Kan mooy Samba? Samba, kan mooy Samba Thiaw?
Ah, Samba Thiaw benn ndaw la bu juddoo Thiès fii, màggee Thiès. Donc maa ngi dooree dëkk bu ñu naan Ndiobène ci yoonu Tivaouane bi, bokk ci commune Fandène. Donc Ndiobène foofu laa juddoo, foofu laa jàngee. Am na benn école bu tudd école Laalaan, foofu laa tàmbalee, ma def fa sama cycle, sama cursus scolaire, ba bi ma amee certificat, comme élèves yi jóge ci àll bi ñëpp di jàngi si biir Thiès, ma ñëw jàngi si fii nii. Maa ngi woon CM Malick Sy, foofu laa defee sama kii nu mu tudd, sama seconde. Après ma jóge fa dem lycée technique bu Thiès. Donc lycée technique foofu laa amee bac, bokk ñu njëkk am bac foofu noonu, ci laa bokk ci première promo.
Ban année, ban année?
C'était en 2007. Donc ñun première promo bi c'est 2007. Donc ñun ñoo fa am bac. Après j'ai été à l'école polytechnique, foofu laa àggalee sama cursus ba ma nekk ingénieur tey jii en génie civil. Donc en telle sorte loolu kooku daal mooy Samba ci sama cursus scolaire.
Ci sa wàllum politique, Samba, kan mooy Samba ci politiquement? Li tax waa Bokk Gis-Gis liggéey jël la teg la ci au niveau du département ak politiquement, kan mooy Samba?
Non, man personnellement nag musuma politique, mais amoon naa ay engagement quand même, parce que dama doon observer, doon gis, mais PDS parti bu ma neexoon la, parce que dama juddu fekk sama papa di politique, bokk ci ñi indi PDS au niveau de la commune de Fandène. Donc maa ngi fàttaliku temps yi ma nekkee ndaw, meeting yu bëri suñu kër lañ ko daan defee. Ma ci doon jàng, di ci jàng, di ci jàng. May xool aussi tamit mu nekkoon parti boo xamante ni neex na ma, mais mosuma def politique en fait. Donc li ma ci dugal tey jii nii, benn histoire la, benn waay bu tudd Ibrahima Wade. Donc Ibrahima Wade moom moo dugg ci politique bi. Après muy wër ci biir dëkk bi ñoo xamante ni dina ànd ak ñoom. Maa ngi koy nuyu de passage sax, ñuy dëkk fii nii mën na faal, mu ngi Belgique. Donc moom moo dugg ci politique bi, mu doon wër jeune bu muy àndal, ñoo xamante dinañ ànd ak moom ci politique bi. Donc bi mu ñëwee sunu kër, mu waxtaan ak sama papa. Sama papa ne ko: "Ah, man de politique moom dama retrait carrément, bàyyi naa politique, mais xale yaa ngi fii nii, su fekkee ñoom am nañ engagement, mën nga ànd ak ñoom."
Kon daal yow da nga bëgg a wax ni la personne de Ibrahima moo la dugal ci politique.
Bon, en telle sorte noonu laa la mën a wax, parce que benn histoire la bu gudd. Léegi bi mu waxee paa bi loolu, en fait bon, j'étais pas là-bas boobu, maa ngi woon Dakar, mais maa ngi doon liggéey ak benn waay bu tudd Thione Niang ci benn ONG bu tudd Give One Project. Donc Give One Project, man maa nekkoon coordinateur bi au niveau de Thiès. En plus de ça, man maa nekkoon responsable des incubés au niveau de Dakar. Donc ñun dañ doon jàppale ay ndaw yu bëri ci ay formation, ay financement, développement personnel, leadership. Ndaw yu bëri dañ leen doon jàppale ci loolu. Donc léegi Thiès am na benn rencontre bu ñu fi defoon, c'était en 2014 comme ça, 2013. Donc léegi bi ñu defee rencontre bi, y avait trop de monde nag, mu réussir. Ñu ngi ko defee woon conseil départemental à l'époque, conseil régional. Voilà, foofu lañ ko defee woon, ñëpp ñëw, y avait beaucoup de monde. Donc ñuy presse bi nekkoon foofu, waa Thiès ñëpp. Bon, après nag ñu gis ni li ma doon engagé woon au niveau de Thiès ak li ma doon def Thiès, préfet xam ma, gouverneur xam ma, maire ba woon xam ma, parce que boobu maa ngi liggéey ak jeunes yi ci yu bëri.
Affaire yu nekk Thiès fii nii. Donc nag ci la Ibrahima Wade wax mu ni jeune bi baax na, donc dinaa ko coopter. Donc mu woo ma, mu ne ma dama bëgg nga jàppale ma politiquement. Après mu wax ma, ma ne ko ah, man mosuma def politique, mais mosoon naa koo bëgg en fait. Ma ne ko d'accord, amul benn problème. Léegi bon, boobu le président Pape Diop da doon ñëw fii nii, c'était en 2013. 2013 mooy bi ñuy waaj local yi nekkoon 2014 yi. Donc Ibrahima Wade mu invité le président Pape Diop, fële lañ ko recevoir oon, nu mu tudd, complexe Daniel Brottier. Donc foofu lañ ko recevoir. Léegi bi mu ñëwee, moom mu ne ma na nga ànd ak sa délégation nga ñëw. Après ma constitué benn délégation bu ndaw sax, mais indi woon naa lu mat ñetti car jour boobu noonu.
Délégation bu ndaw nga indi ñetti car, kon xanaa bu la nee indi une forte délégation.
Noonu laa ko Noonu laa ko mën a waxee rek.
xanaa waa dëkk bi nga indi.
Léegi bi ñu ñëwee, bon, à ma grande surprise, ñu jox ma foofu parole, ñu ni ma waxal. Léegi bi ma waxee rek, le président Pape Diop boobu mu ngi taxaw, tellement que xam naa discours bi ma tenir daf ko neex, moom en personne mu jël sama numéro. Léegi bi mu jëlee sama numéro, bi mu ñibbee mu woo ma. Donc bi ma woowee, élection yooyu noonu, bon, duggoon naa ci doon jàppale waa Bokk Gis-Gis. Mais bi ñu demee, dama leen waxoon comme su fekkee man damay am engagement politique, soit dama opté pour ñu indi lu bees, mais ñi nga xamante ni yàgg nañ fi du ñu ànd ak ñoom. Bon, après ñu ni waaw, local, il faut que ngeen am ñu ngeen àndal, ngeen coaliser, ñu wax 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 wax. Donc ci la ñu dem di coaliser ak waa PDS au niveau de Fandène. Donc ma ne ah, kon garaawul, bàyyil ma bàyyi. Après ci laa retiré wu. Après ñu ma doon woo sax, ma waxuma leen dara, mais ma arrêté quoi. Après nag bi élection yi jàllee, ba ñuy waajal présidentielle yi 2019, bon, avant 2019, c'était en 2017, parce que élection yi 2017 la waroon am. Après ñu repoussé ko. Léegi ci la président Pape Diop waat ma encore, mu ne ma dama la soxla. Après ma dagg sama yitte, dem bureau am Dakar, fekk ko fa, mu recevoir ma, ñu toog waxtaan. Mu ne ma dama bëgg nga jàppale ma ci élection présidentielle yi di ñëw. Donc ma ne ko ah, yow de sama papa nga, parce que man ak moom li ñu liyee nekkul sax politique en fait, relation papa la ak doom. Parce que bon, hormis politique bi, dañuy entretenir des relations professionnelles, parce que dama koy liggéeyal, voilà, day soxla sama xam-xam, affaire yooyu la. Donc bi ma waxee loolu, ma ne ko ah, man dinaa la jàppale incha Allah. Yàlla def ñu lijjanti parrainage yi, mais élection yooyu noonu demuñu, jotuñu woon dem parrainage. Après ñu toog donc ba 2000, ba élection locale yi ñëw.
2022.
Voilà, donc ba élection locale yi ñëwee, man naru ma woon bokk aussi tamit. Dama bokk ci benn mouvement bu tudd UDCF, Union pour le développement de la commune de Fandène. Léegi mouvement bi dafa am secrétaire général, am coordinateur ak yooyu noonu yëpp. Mais man bi ñuy séddale poste yi sax, dama tànn benn poste rek, chargé des relations extérieures. Comme que am naa ay connaissances, dinaa mën a jëli dara ci biti, ñëw di ko indi foofu noonu. Moo tax ma tànnoon poste boobu noonu. Léegi sama camarade yi ma bokkal mouvement boobu noonu, ma leen di nuyu aussi tamit, ñoom Bricaire, moom mooy coordinateur mouvement bi. Après moo ñu wax ni mouvement bi dañ ko créer pour ñu dem élection. Man leen ah, bu ñu fa demee, bu ñu àggee ci élection locale, incha Allah, man de mën naa lijjanti récépissé, ma indi, ngeen dem élection. Après ñu ne kon loolu teg nañ ko de côté. Donc ñu dox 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 ba élection yi jot. Après ñu def ay rencontre, ñoom def nañ rencontre yu bëri. Bon, man mosuma dem sax. Ci dernière réunion bi la ma sama cousin boobu, sama xarit boobu noonu, woo ma ne ma il faut nga ñëw suñu réunion bi. Boobu ñu ngi ci benn coalition bu tudd Yewwi Askan Wi. Donc boobu parti yëpp a nga fa. Léegi nag coalition bi dañ leen waxoon pour ku ci nekk da ngay indi sa mandat parti pour nga mën a nekk candidat. Donc wala sa mouvement pour nga mën a nekk candidat. Léegi coalition bi ñu eggee dernière réunion bi, man ci laa ñëw. Léegi bi ñu ñëwee, ñu waxtaan ba pare, ñu ne ana ñu bëgg a nekk candidat, ñëpp yëkkati. Donc ba mu des man. Après sama cousin boobu ne ma yëkkatil. Ma ne ko mais man yow laay jàppale. Mu ne ma yëkkatil parce que peut-être am na critères yoo xamante ni bu ñu fa àggee, man du ma ko répondre, yow mën nga koo répondre. Ma ne ko ah bon, ci laa yëkkatee sama loxo.
Kon jot ngaa yëkkati ci jamono jooju?
Boobu rek laa yëkkati. Léegi bi ma yëkkatee, après ñu candidats yi, huit candidats la ñu woon. Donc man bi ma yëkkatee, ñu ne ma léegi il faut que sa parti mandaté la. Après ci laa wootee siège bi au niveau de Dakar, ñu defal ma mandat comme quoi que ñoom ñoo ma yebal pour ma nekk candidat Fandène au niveau de candidat à la candidature. Léegi bi ñu ma defalee loolu, après ma ñëw déposer, ñuy xëccoo di xëccoo di xëccoo di xëccoo di xëccoo ba mu des ñett candidat, muy man ak sama beneen frère bu tudd Nango Soare, maa ngi koy nuyu de passage, nit ku baax, ak Malick Diakhaté bu nekk Pastef tamit, mu nekk sama frère bu baax aussi tamit. Pour te dire, Fandène ñun ñëpp benn lañ. Léegi parce que ñun liggéey Fandène rek moo ñu taxoon jóg. Léegi bi ñu ñëwee, ah, ma ne man comme que bokkuma ci Yewwi Askan Wi, te parti bi ma mandaté bokkul ci Yewwi Askan Wi, te dañ ne woon bu ngeen xëccoowee, bu ngeen amul consensus, da ngeen koy indi Dakar, comme ça au niveau national ñoom ñu tànnal leen candidat. Bon, man comme que sama parti bokkul ci coalition boobu noonu, ma ne ah, awma chance pour ñu jël ma.
Bu gisoon doo gisoon. Doo gisoon.
Loolu laa wax. Donc léegi te ci moment boobu noonu parti bi déposé na caution pour dem élection locale. Après ñu ne ma su fekkee ñooñu joxuñu la accréditation Yewwi Askan Wi, ñëwal ñu jox la bu parti bi. Man leen amul problème. Donc boobu nag parti Yewwi Askan Wi foofu noonu, bon, am na parti yu bëri yoo xamante ni divisé wu na, parce que boobu PDS ñoom ñu ngi xëccoo, waa Pastef tamit ñu ngi xëccoo.
Mais PDS mu institut Wallu nga wax.
Waaw, bon, waaw, boobu Wallu la sax.
Waaw.
Boobu ñu ngi xëccoo, Pastef di xëccoo. Donc Wallu mu def ñaari groupe, benn groupe bi ñëw ànd ak man. Pastef tamit def ñaari groupe, benn groupe bi ñëw ànd ak man. Mu Yewwi, benn groupe bi ñëw ànd ak man. Mu fekk si mouvement bi ñu créé woon mooy UDCF ak le parti Bokk Gis-Gis. Donc ñu nekk ay ñeent juróomi entité yoo xamante ni ñun ñoo dem élection locale. Après ci lañ ma jiitale, loolu moo ma dugal ci politique bi ak élection yi.
Élection locale yi passé, kon bokkoon nga yow Samba?
Oui. Bon, élection yi am nañ ci ay résultats yu baax quand même, parce que am nañ fa ñetti conseillers. Am nañ fa ñetti conseillers yoo xamante ni ci sunu coalition bi la génnee. Tey jii boo doon xool ñi jël troisième ci local yi foofu noonu, donc ñun ñii la, ginnaaw parti au pouvoir Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi, ñoom ñu am cinq conseillers, ñun ñu am trois conseillers, ñun ak parti kii nu mu tudd mooy monsieur Raymond Tine. Mu ngi demee woon waa réew mi la, mais mu ngi demee beneen parti waa.
Ok. Léegi Samba, parcours boobu am na solo, ndaxte jeune bu mel ni yow, li nga fi lim lépp jafe na ci jeune. Mais dafa am loo wax ci say biir wax, Samba. Da nga ni bi ñu demee ba mu cëppaandaw la mu des ñetti nit. Dañ ñëwoon dañ ko yóbbu Ndakaaru. Samba, nga bokk li po coalition bi ñu naan Benno Bokk Gis-Gis. Nga bokk ci parti bi. Boo bokkee ci parti bi tête de liste. Te Samba gañe wu Fandène. Samba, loolu nga dee ne yaakaar nga ni mën na nekk?
Moo nekk tête de liste, gagné wu ma Fandène.
Nga ñëw Fandène.
En fait, tey boo xoolee man personnellement, li tax ñu def ma tête de liste, man xawma ko, parce que bi ñuy def choix yi pour législative yi, man fekkeewu ma. Man dama toog ba ci yàgg rek, le président Massaly woo ma ne ma honorable député. Ma ne ko ah bon, loolu de yow yaa ma ko wax. Mu ne ma Thiès yow lañ tànn tête de liste département bu Thiès.
Mais nga dee di Massaly foofu amul lu la teg, ndaxte Massaly moo nekkoon ci liste départementale boo gis-gis. Par la suite mu dem liste nationale. Ñu jiital la.
Non.
Yow nga dee di Massaly mu yaakaaroo ni Massaly mënta bañ a gagné, mu indi la yow nga teg.
Non, Massaly teguma dara. Parce que Massaly dafa am engagement politique, mu am engagement boo xamante ni tamit am na ko ak le président Pape Diop. Parce que ñoom yàgg nañoo gisee, yàgg nañoo waxtaan. Local yi boo xoolee ci Thiès Ouest fële na le, moom bannière Bokk Gis-Gis la demee woon ci élection locale yi. Donc tey jii nii man dama gis ni engagement bi mu am ak liggéey bi mu war a liggéeyal Sénégal, ah, man dama ko gis ci liste nationale bi. Man personnellement foofu laa ko gisee, te Yàlla def ñu investiraat ko encore ci liste nationale bi. Donc sama gis-gis foofu noonu wuutewul. Mais Massaly moom leader national la, parce que am na parti politique. Donc man tey jii foofu laa ko gën a gisee ci
Léegi Massaly bi mu la woowee ne honorable député, noonu mujjee?
Bi ma nee honorable député, dama ne ko ah, loolu yow yaa ma ko wax.
Mun ma: "Waaw, c'est vrai, mais Thiès yow lañ tànn comme tête de liste département." Ma ne ko: "Ah, loolu de baax na." Mu ne ma: "Loolu challenge la." Moom ci boppam mu wax ma loolu. Mu ne ma: "Loolu challenge la, tu es jeune, nit ñi bëgg nañ la, xam nañ la, donc bats-toi, dama liggéey nga gagné département bi." Donc Massaly moo ma wax loolu noonu, te Massaly xam naa ni waxam moom du waxu kese quoi. Peut-être am na lu mu gis.
Mais Samba, ponkal ngay xëccool de, Augustin Tine.
Waaw.
Ngay xëccool.
Non, Augustin yàgg nañoo tase sur le terrain, maag moom ci local yi ñoo bokk Fandène aussi.
Messi des fois da day joueur africain koo xam te ne championnat africain di football.
Mais da Waaw.
Coupe du monde des clubs. Messi daje na waa TP Mazembe.
Mais gagné wul.
Te ñoo bokk terrain. Messi gagné. Donc gagné daje ak ki nga xamante ne moom moo di Augustin, loolu risque la.
Man Non, man Augustin tey ragaluma ko. Loolu laay wax chaque jour. Man leen, ñun li ñuy def nii, su fekkee da ngay dem xare nga ni dama ragal ki ma war a taseel wala dañ may gañe, soxlawul ngay dem. Nit booy dem fenn wala booy def dara, da ngay gëm, am yàqin ni que li ma war a defi nii dama ciy am ndam incha Allah, te damay gañe. Te man li ma war a fi li ma jëgmal nii, incha Allah, am naa ci yaakaar bu baax a baax.
Te la personne de Samba Thiaw a les moyens pour dem campagne moom personnellement?
Non, affaire bi moom c'est David et Goliath kese. Bul ay wax ay moyens. Même ñoom bu ñu amee moyen, ñun am nañ sunuy nit, am nañ sunu stratégie, am nañ sunu xam-xam.
Mais politique Sénégal du stratégie de bàcc.
Ah non, ñun dañoo opté pour lu bees. Ñun moom dañoo opté pour lu bees, opté wuñu pour politique boo xamante ni ay xaalis la wala ay moyens.
Waaye mënu cee ñàkk. Ci la bokk, ci la bokk.
Non, mais ñun li ñu opté mooy politique boo xamante ni débat d'idées la, politique boo xamante ni xam-xam la, politique boo xamante ni engagement la, politique boo xamante ni la defar la, mais nekkul di génnee xaalis di joxe. Ñun yooyu dépassé nañ ko.
Loolu loolu Samba, loolu slogan politicien yi bees la. Politique boo xamante ne dañuy jëlee xaalis teg ne indi ay débat des idées. Non, mu la politique bu bees la. Mais jamono ji politique bu Sénégal dëgg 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 dëgg. Dina xam nga ne xaalis ci la bokk.
Non, mais ñun moom ni ma la wax rek moo ci nekk. Pour le moment moom ay waxi xaalis noonu ñun dañ koo tegee nële. Nee naa la c'est David et Goliath. Ñoom yor nañ seen xaalis, yor nañ seen moyen, ñun yor nañ sunuy nit, yor nañ sunu jeunesse, yor nañ sunuy jigéen kese.
Te jàpp nga ni Fandène kese du mbir mi de.
Non, mais waxuma Fandène, man tête de liste département la, 15 communes laa war a liggéey.
Ok.
Te sur les 15 communes yooyu noonu yëpp, man dama fa am ay représentants fu ne. Boo gis-gis dañoo am, on a une représentativité dans le département de Thiès. Ci 15 communes yëpp bu ci nekk am nañ coordinateur, am nañ coordinateur, am nañ cellule foofu noonu. Donc moo tax liggéey bi ci ñun warul jafe.
Biñ la tabbee ci tête de liste départementale, nga yaakaar ne amuñu bàyyi wala am ñu gedd?
Non, pour le moment amagul ci sunu parti bi. Amagul kenn ku gedd wala amagul kenn ku bàyyi. Ñëpp ñu ngi fi, ñëpp ñu ngi fi. Donc ñu ngi organiser ay réunion, coordinateur yëpp a ngi ñëw ak seeni nit, ñoom ñu ngi ñëw, ñu ngi organiser suñuy réunion, ñu ngi waxtaan di xool suñuy stratégie yi ñuy tëral. Mais loolu amul ci sunu ci parti bi, amu ci.
Ok, mbokki internet yi, yéen a ngi ci seen émission ba léegi, Compte à rebours. Ñu dalal tey ki nga xamante ni c'est un jeune pétri de talent, ñu koy wax Samba Thiaw, ingénieur en génie civil, di jàmbaar, nekk tête de liste départementale fi nga xamante ni moom moo di Thiès, ci parti bi ñu naan Bokk Gis-Gis bu notre professeur Pape Diop, di suñu papa, di suñu xarit. Samba, émission bi li ci des bariwul, waaye dañ lay laaj, Samba, est-ce que pare nga pour taxawal ndaw ñi biir assemblée?
Ah bien sûr. Xam nga lu tax tey jii nii la coalition Bokk Gis-Gis Liggéey ñu opté pour jël un jeune boo xamante ni peut-être vécu politique am demeewut noonu, mais xam nañ liggéeykat la, ñu jël def ko tête de liste département, parce que am na lu ñu gis ci moom. Parce que ñoom gis nañ ni que man yàgg naa xeexal ndaw ñi, taxaw naa ba UNESCO biir France, salle bi gën a mag foofu noonu, ma fay représenter jeune Afrique bi, jeune Afrique. Donc xam nga ni loolu du lu ndaw. Donc ku taxaw UNESCO di représenter Afrique, sànkatu balaa jeune Sénégal yi la.
Sénégal dafa naqaree jiite, Sénégalais moo naqaree jiite, ndaxte bu kumbaay bañ sàmbaay rasu des fois, parce que da nga koy gis ci opposition bi ni ak parti au pouvoir, dañ naan dañuy teewal ensemble, dem teewal seen bopp. Dañuy ragal nga Samba nga dem assemblée teewal fa sa bopp ak say mbokk.
Non, man c'est personnellement man bokkuma ci ñooñu. Man dama koy wax tout le temps ci sama campagne ci durant local yi, dama doon wax ma ni su fekkee li may wut ci politique pour man kese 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 la, Yàlla bu ma ko Yàlla may. Su fekkee pour man la ak askan wi ak waa Sénégal ak waa Thiès ak waa Fandène, Yàlla ma ko Yàlla jox.
Donc xam nga ko wax loolu.
Wax ji yàgg na ci politicien de.
Waaw, non, man du ma politicien. Man du ma.
Ankay Samba bu politicien nga sol actuellement, parce que bu ñu la wooyee, bu ñu nee tête de liste départementale, tête de liste départementale coalition Benno Bokk.
Non, mais xam nga, Waaw, d'accord, mais Attends, man su ma la nee du ma politicien, parce que c'est à l'image des gens yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk tey di def la politique.
politicien.
Donc ñoom ni ñuy defee politique ak man ni may defee politique ak samay moroom ak samay naataango bokkul ak ñii ni ñuy defee politique.
Nan ngay defee politique?
Wax naa la ko, politique bu bees, dañuy opter pour la rupture.
Bu bees laa bañ a dégg.
Non.
Ndax Samba bu bees depuis un certain temps moom lañu indi.
Non.
Te bu bees boo xamante ne ñi ko doon wax jusqu'à présent, ñoom ñooy utiliser système boobu gars yi bàyyi fi woon.
Mais non, xam nga dama la wax par exemple benn affaire tey. Tey ñun yoruñu benn ndombay tànk. Donc ñun li ñu leen di wax ak li ñuy wax nit ñi, ñoom ñooñu la, loolu rek lañ mën a gëm jusqu'à preuve du contraire. Parce que tey jii nii fu ma jot moto, fu ma jot a jaar yëpp ak ñu ma mos a sekkal ñëpp, ñoom xam nañ ni man nit ku dëggu la, nit koo xamante ne amul caaxaan, liggéeykat laa aussi tamit.
Politique day changé jikko de.
Waaw, mais man du politique du ma changé man, parce que yarewuñ ma noonu. Yarewuñ ma noonu. Dama judd ci famille bu baax, bokk ci famille bu baax, nit ñu baax. Donc man yarewuñ ma noonu. Man du ma lu ma wax ren, bu déwénee dinaa ko wax.
Kon daal ci ni nga bokkee ci famille bu baax, bokk ci juddu bu baax, pare nga boo demee Assemblée nationale, jikko jooju nga continuer ko yor.
Incha Allah, Assemblée nationale ak présidence de la République ak fu ma mënti dem, liñ ma yare moom lay continuer. Dama lay nettali benn affaire rek. Dama doon liggéey ak Chinois yi, mooy ñiy defar tali yi fii nii. Man maa nekkoon seen ingénieur géotechnicien. Donc tali yi nekk Thiès fii nii yëpp, ñun ñoo ko defar. Boo demee Touba, nga dem Bambey, dem Ñaaxaar, tali Daara Linguère ak Daara Touba, tali yooyu ñoo ko defar. Donc foofu laa nekkoon, ñu jox ma kër, jox ma oto, jox ma chauffeur, di ma fay xaalis yu bëri. May liggéey ak ñoom ba ma xëy benn jour ma ni damay démissionner. Ma ñëw ci sama papa ne ko damay démissionner ci entreprise bi ma doon liggéey. Mu ne ma: "Lu tax nga bëgg a démissionner?" Ma ne ko parce que liggéey bi gisuma ci sama bopp. Mu ne ma: "Ñu ngi lay fay normal." Ma ne ko aw ma problème xaalis. Mu ne ma: "Ah bon, lan la?" Ma ne ko liggéey bi gisuma ci sama bopp parce que aw ma mérite. Mu ne ma: "Lan mooy mérite?" Ma ne ko su ma liggéeyee ba pare, ñu xam ne lii man maa ko liggéey. Mu ne ma: "Ok." Mu ne ma: "Léegi boo bàyyee looy def?" Ma ne ko damay wutal sama bopp lu ma moomal sama bopp. Mu ne ma: "Ah, li nga jàng de yow yaa ko xam, man xaw ma ci dara, mais lenn laa lay wax, lépp looy def na ko jublal." Mu ne ma: "Koo sëkkal bu mu ñaawee sa côté, koo liggéeyloo balaa ñàkkam di fenn na nga ko fay." Sama papa bi may démissionné loolu la ma wax. Te bi ma démissionné, créer sama entreprise, ci loolu laa nekk ba tey jii nii. Depuis 2017 ba tey maa ngi yor sama ñaari entreprise. Musuma am ak nit problème, musuma dem police, musuma dem gendarmerie, musuma dem tribunal ci sama liggéey. Te kenn musuma taxaw ne ma kaay fay ma sama xaalis wala amel nga ma lii wala amel nga ma lële. Sama téléphone, heure bu ma neexee ñu woo ma, ma wuyu. Donc du politique man moo may changer.
Mbokki internet yi, yéen a ko déggandoo noonu. Massamba li mu wax leer na, di jàmbaar, nee na as gor la, ndaxte loolu rek lañ mën a jàpp, ndaxte moo ko wax. Te liñ Olof Njaay naan nettali ci gémmiñu borom la dàqe. Yéen a ko déggandoo noonu, muy Massamba Thiaw, di candidat coalition Benno Bokk Gis Ànd Liggéey au niveau département de Thiès. Samba, xanaa kon wala ñoo pare nga def sa mot de clôture ak li ngay wax population thiessoise bi.
Donc man dama leen di remercier déjà ci invitation bi ngeen ma invité fii nii ak temps d'antenne bi ngeen may may, tax na ma mën a waxtaan ak waa Thiès, waxtaan ak waa Sénégal, waxtaan ak sama waa dëkk aussi. Mais lu may terminer daal mooy damay woo waa Thiès, 15 communes yëpp, ñu jàppale ñu ci local yi di du kii, élection législative yi lii ñuy jub, parce que tey jii nii ñun bëgg nañ, mais li ñu fay yóbbu, c'est la communauté, c'est le département, nit ñi ñoom ñoo ñu fay yóbbu. Donc tey jii nii ñu ngi leen di tàllal loxo ñoom ñëpp, ñu ñëw jàppale ñu ba ñu mën a gagner, ñu dem taxawal leen ci pencu ndaw réew mi, ñu mën leen a jooyantal seen doléance foofu noonu, ñu mën leen waxal seeni problème foofu noonu, ñu mën leen a taxawu foofu noonu. Parce que tey jii neex na trop ñu toog ci rajo yi ak télé yi di wax, mais le fekk nekkuñu foofu noonu du ñu mën dara. Dañuy wax rek. Donc ñu ngi leen di tàllal loxo, ñu jàppale ñu, ñu voteel ñu, comme ça ñu mën a gagner département bi, ñu mën a dem Assemblée nationale, mën leen a taxaw foofu noonu. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, Di leen bal ak di leen balu ak tamit ci donc ñu ngi balu ñëpp ak di bal ñëpp ak di ñaan Yàlla mu may ñu ñu yàgg koo feete ay at yu bëri bëri bëri, at yu ànd ak xéewal ak jàmm. Yàlla yokk jàmm ci Sénégal ak sutura ak xéewal, ba lu waay yëkkati daal, ñaan na ci Yàlla def ndox mu sedd guy.
Ñu ngi leen di baalu àq, ñun tamit di leen baal àq ci julli gi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Kon ni ko suñu mbokk mi waxee Massamba, di ñaan Yàlla nañ ko fekk ay ati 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 at. Ñi nga xamante ne amuñu xar tamit, Yàlla leen suñu borom dimbali ba ñu am xar. Suñu caméraman bi nga xamante ne moo fi nekk bëgg na xar moom tam, xam naa amagul, xam naa dina am. Yéen a nekk fi nga xamante ne mooy Kajoor Actu, le chemin de l'information, nekk ay ndaw yoo xamante ni yu am jom lañu. Di nuyu bu baax a baax suñu caméra woman bi di Bintu Mangasa ak suñu cadre bi nga xamante ni moo nekk sama wet di le patron Aliou Diakhaté. Di leen wax ni rek ñi lay demee saa su nekk ak Compte à rebours, saa su ne ay leeral ci mbir yi, ndaxte ak Kajoor Actu lépp dafa war a leer. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen invité.